Ino kaynak yoon fa Yirim Jaga oxe na mota koore.
Yaay na may booba ino gayna yon ba Yirim Jaga ohe na mota kore.
Ngar yo njaaɓe jaka ke o saas yoon fa mbar jem o ngico ɗarongaan tiyam sena xoyta ye.
Ngar yo njaaɓe jaga geyo saas yon bambarje ongi jodaro ngadiam se na hoyta e.
Ngar yo njaaɓe jaka ke o saas yoon fa mbar jem o ngico ɗarongaan tiyam sena xoyta ye.
Ngar yo njaaɓe jaga geyo saas yon bambarje ongi jodaro ngadiam se na hoyta e.
Ngar yo njaaɓe jaka ke o saas yoon fa mbar jem o ngico ɗarongaan tiyam sena xoyta.
Asalaamaaleykum mbokki internet yi, di leen nuyu bu baax, di leen ziar, di leen bëggee ñu suivre sur Kewel Info. Du nuyu kilifa diine, kilifa aada yëpp, du nuyu sama sëriñ, notre responsable moral bi daatu Moussa Sy Moussa Sy, du nuyu kilifa diine yëpp, di ñaan réew mi Yàlla na fi Yàlla def jàmm. Tey nag ñu ngi fii si Thiaroye, ñu seet ki nga xamante ne moom mooy Coly Faye 2. Gannaaw nag démb bañ defee point de presse bi nga xamante ni Baye Mandione Junior lañ ko doon defal, ndax Baye Mandione Junior gannaaw ci problème bi nga xamante ne am na ko CNG, ñoom nag ñu def ko benn point de presse. Point de presse boobu nag ñoom lu ñu ci wundu, donte nag ñun nekkuñu fa woon, moo tax ñu ñëw fas yéene waxtaan ak moom ci li nga xamante ne moom mooy ci làmb. Dañ koy bàyyi bu nuyoo, ñu dugg ci waxtaan bi. Coly Faye borom Thiaroye, ah borom tarkinaa bu ñuul bi ñuul kukk fan dangaa ñuul ba bëla ci loo ne.
Sonn rek, maa ngi sant Yàlla, bisimilah bisimilah na waaye la jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba. Ginnaaw ma sant Yàlla, julli ci Yonent bi, gërëm suma ñaari waajur, di la nuyu suma jigéen, suma xarit, nuyu bëri Baye Fall bi nooree ni borom géej waaye bu caa Daada Fall, di la siyaare, nuyu sa cameraman bi. Waaw, di nuyu ñëpp, di nuyu, di ñaanal suma yaay fi mu tëdd, jël ko fi mu jógee, ñaanal suma papa, Yàlla suma borom may ko wér wér wér, di ñaanal suma mbokk yëpp, ñoo bokkal si côté papa, ñoo bokkal si côté yaay. Ma doo mën a nekk di lim ñëpp, da ngay maase rek.
Fi ma commencé ak yow muy démb, am na benn point de presse boo doon def jagleel ko ki nga xamante ne moom mooy Baye Mandione. Ñu gis waa Thiaroye yëpp ñoom ñoo mobilisé pour bu ko pour soutenir ko. Gannaaw bi ngeen ko soutenir ak li ngeen ci, est-ce que la wundu woon affaire yi, donte CNG la amal problème, après est-ce que gis ngeen ci ay changement?
Ah, gisaguñu changement, man na gisaguma changement wax dëgg Yàlla, parce que démb la ak tey. Waaw, man li ma gënaloon te wax naa leen ko, dinaa leen CNG dani Baye Mandione Junior dafa am promoteur bi combat, te jël nañ avance delloo ko promoteur. Promoteur dafa war a def interview seetal boppam.
Ah, jël ngeen avance bi yéen?
Nee nañ jël nañ reliquat bi jox ko promoteur bi. Loolu la ñu wax CNG.
D'accord.
Waaw, loolu la ma Baye Mandione wax.
Kon combat.
Promoteur xaw ma ko nag, man rakam laa xam, Mor. Ndax Mor rakam fii la nekkoon si ñun di entraîné. Waaw, gaan Baye Mandione Junior la. Kaolack la dëkk. Mais promoteur bi, man pour man quoi, bu fekkee Baye Mandione Junior rakam la te li muy war a dëgg la si moom, te da koy jàppal te Yàlla rek moo da koy jàppal te Yàlla tax, war na mën a génn def interview, xamal ni carrément CNG jox na ko xaalis wala jox ko xaalis bi. Mais bu deful interview tamit, na def benn vidéo envers Baye Mandione Junior wala mu dugal ko, nit ñëpp gis ko quoi, parce que weddi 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 tuuma du ragal, seetal sa der la. Waaw, man loolu laa gis quoi.
Yow cas bi dañoo néewal doole ki nga xamante ne moom mooy Baye Mandione.
Waaw, néewal doole la, néewal doole la. Ñeneen yeneen ak yeneen, du Baye Mandione kese, du Baye Mandione Junior kese de. Mbëri fi néewal doole bari na, mais mbëri nga war a xeex duñ ko xeex. Tàng laal ñu VIP, mbëri mag yi duñ jóg.
D'accord, kon da nga jàpp ne mbër yu mag yi jëpp ñoo waroon jóg kaasal Baye Mandione?
Ñëpp waroon jóg, du Baye Mandione Junior kese lañ war a kaasal, ñëpp lañ war a kaasal, ak mbëri yi feebar ak ñëpp, mbëri yi tawat ak ñi tawat ak ñëpp. Laa du mu parcelle lamb kooku dañ ko war a kaasal, lamb faj ko, kooku ci lamb la nekkoon, dégg naa borom dafa muuru. Laadum frontière ak Boy Maroon ak Tese, mbër yi feebar ci lamb bari na. Déggoo benn mbër bu mag bu toog daal ni diw mi nañ ko jàppale, loolu du yoon.
D'accord.
Lamb na, parce que dañ lamb famille la quoi, famille lañ wax. Man da bari maam Cheikh Fall, man nga dëkk géej waaye nga dëkk Pikine, nga dëkk Thiaroye, man ñëpp laa yemale. Su ñu amee lamb la yow dañuy reyante, mais bu jeexee jeex na waaw.
D'accord. Mais kon balaa mbër yu mag yi di ko kaasal, est-ce que gis nañ ki nga xamante ne moom mooy Baye Mandione di magam, coow li bari na, lan moo tax yeewu ci yàbbiwu ci, dégguñu ci tam mu communiqué ci? Est-ce que tey magam bu ci jugoo ñeneen ñi duñ topp si ginnaaw?
Ah, loolu nag Fama wax dëgg Yàlla, loolu ma ciy mal placé quoi.
Mais dégg nga coow li moo tax mu wax la loolu noonu.
Coow CNG bi.
Ak Baye Mandione ak lan moo tax Baye Mandione Junior, Baye Mandione bi mag kaasal ko?
Kaasalo ko. Baye Mandione mag, Baye Mandione Junior, Baye Mandione Junior yàgg naa bëri te Baye Mandione ñëwul. Baye Mandione Junior bëri na ay ñaata combat te Baye Mandione ñëwul.
Mais gis nañ sorte mi mujjee génn, Baye Mandione ñëw na indi ko.
Waaw, xëy na tamit ñi nga nit tamit nekkul tout le temps nga am jot. Baye Mandione nit ma nga bokk ak moom ndey ak baay, ngeen bokk benn néeg mi ngénte, nga xëy am gàllankoor, doo ko fekkee. Nit moom dem moom muy dépendre si Yàlla ji rek.
D'accord.
Waaw, man moom man laa man sama àdduna, man sama laam du ma ci mere kenn. Boo ñëwee baax na, boo ñëwul baax na, parce que avant yow dama doon dem.
Baye Mandione warul bëre ak ki nga xamante ne moom mooy promoteur bi. Léegi reliquat bi nga xamante ni téye nañ ko ak xaalis bi ak suspension 2 ans yi.
Léegi man mooy sama problème. 2 ans wala 2 mois? 2 ans la ñu wax.
2 mois, waaw, 2
mois. Mais man sama problème, nit yow nan ngay joxe verdict? Ah, yow nga ne joxe nga verdict, léegi contrat boobu jeex na. Léegi mbër mi léegi moom nan lay amelee promoteur bi avance? Ba pare na ngay, waaw, joxe nga victoire ba pare, mbër mi nga sanctionné xeexul, deful dara, pare nga sanctionné ko.
Ba pare ñoom ñëpp seen i kii ñëw, seen i supporter.
Waaw, seen supporter dagg nañ ti dagg ñoo koy amateur kay ñoo waroon plainte CNG ak promoteur bi ak mbëri. Amateur ñoo waroon plainte, mais amateur def ñu loon CNG, ñu ne ñoom ñooy suspendre. Du yoon, defuñu, teguñu ko si yoon de. Barki maam Serap Fall, teguñu ko si yoon.
Gisoon tamit Brise de Mer génnoon def benn sortie comme moom am si te ñu ne dañ koo forcé moom ñu bëri ndax dafa amoon nerf sciatique.
Du Brise de Mer, boo xoolee da nga xam ne wérul. Boo xamee Brise de Mer bu njëkk xam ko léegi nga xam ne wérul. Mais loolu moom man ñoom dañoo xaw a ñàkk fayda nag. Barki maam Serap Fall, Fall ma man su ma mënul manuma laa ilaa nii du ma def loolu ma mënul. Yow feebar nga leer na nga xam ne sciatique ni mu garaawee. Non, non, du ma bëri ji. Billaay, yow CNG na nangu licence am. Man damaa yaakaar ni est-ce que licence amul ay licence yu jar ay 2 millions? Ah, damaa xam ne man licence yi ñu mbër yëpp 10 000 lan dagg di, mais daa mbër yu ñu gënal yu ñu gënalante. Loolu du yoon. Da ngay gis VAR, da ngay gis seen VAR boobu ñu teg foofu, am lamb yu ngay dagg, lamb yu nga doon indi, loolu amul. VAR ñi ko créé sax, ñi ko créé, tubaab yi ko créé, seen match yëpp lañ koy teg, yëpp lañ koy indi. Kon lamb yi amul, warul am kumba am ndey, kumba amul ndey, loolu du yoon.
Parce que gis tamit koy dugal li nga xam te ne moom mooy médical ci combat mu Thiatou Yoff, ñu rejeté ko ba ñëwul tamit ci combat bi, te loolu am na ay sanctions yoo xam te ni day àddu ci ginnaaw.
Loolu kay da ciy dal moom, kenn mënu koo bañ. Loolu moom da ciy dal moom, kenn mënu koo bañ. Gàmmu koy sama waaj ma koy nuyu passage, di ko ziar bari, di ko encouragé, di ko wax làmb ak loolu ñoo ànd quoi. Yow jàmbaar nga, Baye Fall nga, taxara seetal nga dem liggéey. Ay Caatu Yoff, ay gars yi nii, ay Caatu Yaraax, say morom lañ, say naaw lañ, say mbokk lépp lañ, yéen a bokkul li ngeen doon jël, li ngeen doon wut. Xëy na Yàlla moo leen may xañ la rek, dama nga liggéeyalaat, yow ñàkkoo dara. Mais CNG nañ bàyyi benn affaire nga nit li metti si yaram moom rek moo ko xam, parce que nit warul ñëw ni la damaa feebar, nga ne ko non, non, loolu du yoon. Parce que am na fii ñaata combat yi mag moo fi am, ñu dem ba ni ginnaaw suba la combat mbër mi ñëw bind médical te dañ koy accepté. Kon na respecté mbëri ndaw yi comme ni leen respecté, parce que nit ki douleur bi nekk si yaram moom rek moo ko xam.
Beneen bi mooy am na claf bi nga xam te ne moom moo fi amoon muy Gaston Production. Ñu gis ni amoon na ay favori ku ci mel ni Caatu Yoof. Gis nañ ki nga xam te ne moom mooy Caatu Yaraax ñëw na créer benn surprise, mais claf boobu dan nga ko gisee?
Kalaaf ba dëgg fa Yàlla neex na. Caatu Yoff gars yi tokaar rek rek, man daf ma ko tokaar rek. Caatu Yaraax man ci favori laa ko tegoon, laa ko defoon. Man moom ci favori laa ko boole woon, waaw.
Ci favori la?
Waaw, parce que dama kaa xam.
Danga koo xam comme nan?
Caatu Yaraax kalaaf bi kenn da ko see man te xel la. Billaay li muy bëree noonu noonu mën na cee jël roi bu ko changé wul. Li muy bëgg da ko day mel ni ku fulaalul combat bi, day mel ni ku la tapet te tapetul la, stratégie lay bëree.
Mu am 9 points, Doudou Sané am 9 points. Dégg nga coow li ko li lay ree loolu, mais loolu noo ko gisee, noo ko déggee? Ñi ngi naan Caatu Yaraax dafa tapet, war woon wax loolu ndax Doudou Sané ni tekk noppam la.
Non, du question tapet sax, man jàmme ma ko tapet de. Plan de carrière ak bëgg-bëggam rek la wax. Daa wax plan de carrière ak bëgg-bëggam rek. Man li def man mere ma ko ci balaa mere ma ko ci ni ku ne ngay xool sa arrangement de. Waaw, ni ku ne sa arrangement ngay xool.
Bu doon yow di nga bëre?
Bu doon man de wax dëgg fa boo may lekk sax dinaa ñëw. Naa ñëw nga lekk ma, mais damay bëri si.
D'accord. Mais moom kon li mu ne moom du bëre, moom du yàq kalaaf.
Waaw, loolu moom xalaatam la wax rek ak bëgg-bëggam la wax ak choix am ak moom li mu bëgg la wax. Tam li mu bëgg moom nit ki moom du wax xalaatam ak choix am nga ne ko doo def lii. Moom moo xam plan de carrière am, moom moo xam fi mu jaar carrière ba ak ci foofu. Te li ma wax dégg ngeen ko de, nee na papaam da koo tere làmb, da koo tere woon bëri, bu ñu bëggee bàyyi bëri na nga ba du Sané. Kon ma ñaan gars yi dañ ko bàyyi mu bañ a bëri du Sané quoi. Waaw, mais pourquoi mënuñoo bool Caatu Yoff ak ci du Sané?
Caatu Yoff nee na bu dee moom mën na koo weer, mën naa weer Doudou Sané.
Dégg nga, Caatu Yoff kooku mooy Poutine. Kooku daw kenn. Làmb la de, moom du Sané làmb ñu neex la.
Moom Doudou Sané.
Barki sëñ Bamba dañuy reyante.
Caatu Yoff, Doudou Sané.
Billaahi làmb la.
Lamb la.
Làmb jooju làmb la, li gars yi foog du am de. Mu Caatu Yoff ak du Sané, li ci gars yi yaakaar du am de.
Te yow boo sañoon kon ñu valider combat boobu?
Waaw, su ma sañoon ñu tëgg combat bu bàyyi Caatu Yaraax.
Da ngaa gis qualité yoo xamante ne jàpp nga ni Caatu Yoff mën naa daan Doudou Sané.
Caatu Yoff lépp a ngi ci moom. Du Sané lépp a ngi ci moom. Waaw. Ñoom ñaar dañuy bëri, dañuy xeex, mais xeexu kay moo gën a set. Caatu Yaraax.
Mu am benn phénomène bu ci juddu muy Njaga Doole, nan nga ko gisee?
Kooku sama mbër la, kooku maa bëgg sama xol. Kooku moom sama mbër la, kooku mooy sama mbër ci làmb ji man.
Barki sëñ Bamba. Ah non, kooku parce que moom li muy def moom triché wu si quoi. Waaw, moom no stress lay doxee, du mer. Gisoo bi mu bëree, bi mu daanee kële booy jaxaw, maa nga fekk ci plateau bi di ko sinap, muy mu kontaan di ree. Nga xam ne kii nit kese la quoi. Am na ni ñëwoon boo fekkee toog ñëw taal leen seen téléphone day tàkk sa kaw. Maa ñëw di ko vidéo mu sama téléphone sax, chaque jour mu doo ko isati. Mooy bi mu kaala woo noonu. Waaw, moom loolu moom nekk, moom no stress lay doxee. Man sama mbër la, man dama ko bëgg.
D'accord, am na solo. Beneen bi mooy ba tey ñu dugg ci li nga xamante ne moom mooy actualité. Fan yi gis nañ coow bi nga xamante ne mooy entre Franc, donte du coow sax ndax làmb ak coow ñoo ànd, Franc Eumeu Sène. Nan nga jàngatee 2 jours yi? Barki démb defaat na sortie, Eumeu Sène démb tontuwaat na ko. Nan nga gisee loolu?
Non, Franc moom boo bëggee dégg-dëgg rek, naka gars yi bàyyi noonu, parce que moom yarawul, yarawul ba pare ñi muy àndal duñ ko wax dëgg. Keroog maa ngi seetaan plateau bi moo kee raay ak seen kooku xam nga Ndiouga Dia, Ndiouga Dia bi mooy ñaari yoon ma seetlu Ndiouga Dia fu nga Franc bu dee jox na nit ñi respect, même bu respecté wul kenn na respecté Ndiouga Dia. Bi muy saaga Reug Reug, moo Ndiouga Dia ñoo toog ci, Ndiouga Dia moo toog ci plateau 2S muy woote entraîné di saaga Reug Reug. Keroog bi muy dépassé ay ñoom Balla Gaye, ay ñoom Eumeu Sène, Ndiouga Dia mu ngi toog. Kon bu yàggee sax Ndiouga Dia moom gars yi dañ naan moom mooy pomme Franc. Man sama gis quoi, bu joxul kenn cër na jox kooku cër, mais waru toog ci plateau bi di wax ne pour Franc bu dee benn fan sax, Franc mënul wax a wax ba Eumeu Sène li mu fi def mu def ko fi. Eumeu Sène na daanu 30 fois, li nga Eumeu Sène def mën ko fay def. Champion d'Afrique la, ana raayam moom, trophée anam lan la ci am?
Dem na drapeau chef de l'État.
Eumeu Sène demul drapeau chef de l'État, demu fa.
Jël na individuel.
Moom na jël lu mu fekkee individuel la di na jël lu mu fekkee. Dafa daan kii nu mu tudd, xoolal jour bi mu daanee sox ba suba si ni nga kii def Serigne Ndiaye, nan la ko def comme xale bu ndaw fop tourné yow gestu dóor de suuf. Franc na respecté waat Eumeu Sène ak mbëri mag yi na leen respecté, parce que wax bal la quoi. Fii mbëri wax nañ fi lu ne, lu ne wax nañ ko fi, mais am na loo xam wax day rafet ni doo jàpp ni singali ko singali ko ting ko rek. Man de wax dëgg fa Yàlla, Eumeu Sène moom côté bi mu taxawee si waa Pikine, bu doon man si sama côté boobu la taxawee, man du bëree Franc.
Mais tamit Franc, est-ce que nekkul tamit moom dafa nekk xale nag, amul défaite ba pare nekk ci sport? Est-ce que tamit kon li mu wax rek moom du neexal kenn parce que sport lay
Daa am promoteur rek, billaay daa am promoteur, moo tax muy waxee ni muy waxee nii. Modou Lo laa la, Modou Lo gën a sof Franc foofu gën koo yàqu te mosoo ko dégg muy waxee nii. Modou Lo li muy wax suuf la koy wax. Balla Gaye moo gën a yàqu Franc foofu, mais du waxee nii. Lu leer laa lay wax. Balla Gaye heure boo ko déggee mu waxee dépassé rek, xam na ngeen signé contrat. Boo signé contrat du la dépassé, mais ni ki signé ko moom contrat di ko dépassé, kooku noo koy jëlee? Xanaa ko boo signé contrat xanaa da lay saaga. Waaw, na bàyyi ba jël leen soog leen tël. Franc damay xaar sa keneen jaare fi yàqu, ku koy jël? Waaw.
Bëgg naa bëre, nee na Eumeu Sène booy yi muy bëree ak ñoom am na différence de. Booy Eumeu Sène bëree ak bii, nee na am na différence.
Comme yoon booy.
Ah, Eumeu Sène Sa Thiès la bëre.
Sa Thiès la fi bëre. Franc moom, man Franc, man li ma jaaxal, mbër yi fi daan yëpp, man menn mbër mu xaw a dëgër nga ciy wax. Bombardier. Franc li mu palmarès am ay ngeer ba sax ngay lim. Ay Bébé Saloum. Ak kan? Ak Thiatou Yoff moo ci dëgër. Waaw, Thiatou Yoff moo kooku dëgg. Waaw, ak kan? Loolu limaat de, pare nga ci de. Def fi dara.
Kay Franc kan na?
Waaw, kan la fi daan? Thiatou Yoff.
Mujjee daan.
Kan? Non, grand mooy loolu moom. Bombardier bu ko Franc daa xam ne magal la.
Kon da nga jàpp ne yow Franc amagu fi adversaire.
Non, man ne amagu fi adversaire. Franc la promoteur la, moo tax muy waxee ni muy waxee rek, mais na respecté waat mbëri bu fekkee bëgg na bëre. Xaalis li mu yaakaar si ñooñu la ne. Mu Bomba Eumeu Sène bi bu dee courant bi bu dee teg loxoom sa teg na ko si. Man xam nga sama problème si mbëri parcelles yi. Ñoom Modou Lo jël na roi rek, ñoom pour ñoom ñëpp a jël roi. Da ngay wax sax boo waxee laal kenn sax, xoolal fan yii passé booy boobu génn fi Mbacke Faye xaw ma amul lu mu fi waxul Reug Reug, amul lu mu ko fi yeggul. Ndekete booy, ndekete Mbacke Faye ñaata la? Cinq combats la am, cinq victoire, quatre défaites. Man damaa tiit sax. Billaay.
Quatre défaites de.
Kan ñaar défaite la am? Limal, limal, cinq victoire la am, quatre défaites, benn combat benn victoire.
Mbacke Faye. Yow est-ce que juumoo?
Waaw, ban juum? Ba nga fay daa sonnoon de, yéen mi nga xamee yàggul de. Siyaar naa ko fi mu xas fi. Man mbëri fi gën a bëri defet ñoo fi gën a rëy làmmiñ. Seeni défaite bëri, seeni victoire néew. Loolu moo ma jaaxal quoi. Ñoom parcelle boo nee nii rek.
Dañoo solidaire nag, dañoo solidaire.
Ñoo leen gën a solidaire foofu nañu yem rek. Am nañ yàq ba ndul jàkkale ba faw. Leer naa leen wax.
Siteu nee na lu wax ji, Modou nee na lu wax ci di gën a bari mu leen di gën muy gën a metti si yéen.
Su dee naka koŋ ba leelam bi gën a sori.
Xarañ ngay waxal.
Lu leer laa lay wax sa waaye naka koŋ ba leel bi gën a dem.
Parce que ñoom du leen may dara Fatma Dia, ñoo ñu ne ñoom gatsa gatsa la. Billaahi, xaaral ba Brise de Mer pare si Petit Lo. Dañuy tëdd, ñoom ñëppay tëdd. Nga ni?
Petit Lo bokk ci meilleure révélation yi, di def ay exploits extraordinaire.
Brise de Mer si lan la bokk moom? Waaw, Brise de Mer daa moo de morom Petit Lo. Billaahi, Brise de Mer moo man booy yooyu. Billaahi wallaahi tallaahi moo man. Brise de Mer mën naa kaa jur man. Te man 1990 le 26 avril laa judd. Te Brise de Mer mën naa kaa jur. Ay Brise de Mer, ay Reug Reug, booy yi samay booy lan.
Te yow 90.
1990 laa judd, le 26 avril. Ñooñu ñëpp mën naa leen, ñooñu ay Reug Reug yi, ay Brise de Mer mën naa leen a jur. Ay Baye Mandione Junior yi, ñooñu ñëpp maa leen mag.
Fan yii foo toll? Gis nañ nag, wax dëgg Yàlla nag, macha Allah, état bi di ñaan Yàlla mu gën a yokk. Te am na ku ma dee ne ma Coly combat bu saf sàpp la bëgg, ci espoir yi la bëgg. Ay ñoom Pokola Balde, ay ñoom Mor Kankang, xam nga, ay ñoom booy yooyu noonu, nu mu tudd sax? Booy li non, liis kay doo ko rek moom. Booy talfa ak booy yooyu noonu. Booy talfa, booy yooyu noonu, mais booy yooyu noonu, ay Diop 2. Mais Coly combat espoir la bëgg.
Booy ku ma jël dama lay door ba nga dee.
Xoolal en face, face caméra.
Saa waay lay def rek téléphone. Booy yooyu. Billaay, ku ma jël dama lay dóor ba nga dee. Ba nga tëdd.
Booy.
Barki Alxuraan karim, booy yooyu.
Waaw.
Ma Fatma Dia yow. Ah, bàyyi ma nga may Pokola yow.
Gémar bi.
Kooku lis jàpp ko dóor ba mu xëy doon càpp baaraam bi di sël mu nga man nii.
Gémar bi.
Kon fi benn gémar moo am ci àdduna. Géem fii la dëkk Mambaka. Benn gémar moo am.
Gémaru parcelle bi laa def.
Gémar amul. Benn moo am.
Borom soow mi.
Caaray.
Borom soow mi.
Borom.
Soow mi.
Soow man.
Borom soow mi yëmbal.
Soow bi fee lu mu tudd sax, suñu xam sama xam maam fii. Fa laa ko yóbbu sol ko sotti ko si ndaa yi.
Ne xale yi da nga jàpp ne boo yooyu mënuñu laa yëngal.
Barki maam Serap Fall, boo yi film kenn mënu ma seetaan.
Du Pokola Balde.
Déggoo ñu film nii bu sama combat comme ci taxawoon man ak ñoom, barki Alxuraan, sëriñ du lekk sama xaalis.
Coly, yow foo teg loolu?
Billaay walaay talaay.
Dafa mel ni Coly dafa ñëwaat de.
Damaa ñëwaat ak slogan bu bees tax. Sëriñ du lekk sama xaalis. Sëriñ bàyyi naa lekk sama xaalis làmb man. Loolu làmb.
Parce que li ñu lekk sa xaalis yëpp da nga.
Waaw, yow Fama Dia, man sëriñ moo ma tardé si làmb. Barki Yàlla, sëriñ ma tardé. Man li ma war a jox sunu waa kër yëpp sëriñ laa koy jox. Te loolu jeex na bis ni ki tey. Sëriñ nga ñëw liggéey nday nag.
D'accord, kon booy sax daal nañ ñëw.
Ñun ñëw, maa ngi nii, pare naa. Ubbi naa porte yëpp. Pare naa pour ñëpp. Pare naa pour ñëpp. Boo gisee avance, waxaaleel, jaru sax nga may woo.
Ma waxaaleel la ko.
Waxaaleel, jaru sax nga may woo. Waxaaleel rek, jël avance bi indi.
Promoteur kon woo leen ma. Ma waxaaleel Coly ko.
Jël avance bi waxaale, génne si sa càng, génne si may ko njëkk gi, ah, génne si sa xar tëbës, génne si lépp, après nga ñëw yow.
Ba ñooy de ba est-ce que kon dina des Coly?
Non, bu desul sax coow du jib, après dañ koy gérer loolu, après ñu xaar liggéey bi. Waaw.
Beneen bi mooy bi may jeexale ak yow, barki démb am combat yoo xamante ni muy ku ci mel ni Thiatou Daouda Fall ak Pape Ndoye, nga bëreek ñoom ñaar ñëpp. Ñu gis Thiatou Daouda Fall da ngeen a bëree ñaar mu daan leen, nga am benn wax boo mu wax ne ma avance bu mu jëlaat képp ku muy bëreel moo leen mën guddi yi ñu toll. Ba ngay wax loolu boo fekk na Thiat jëlul Pape Ndoye. Combat ak Pape Ndoye, dégg nañ tamit Coly Faye ne Pape Ndoye mënu koo yëngal, loolu fan nga ko tegoon?
Waaw, damaa bëri Pape Ndoye, bëri Thiatou Daouda Fall, ma seetaan Pape Ndoye, seetaan Thiatou Daouda Fall. Pape Ndoye leen rek la mënoon a sonal Thiatou Daouda Fall, xeex ak moom. Mais mënul xeex. Mënul xeex ak moom parce que moom du dóor.
Pape Ndoye du dóor.
Day xaañ yii. Li mënul gaañ nit. Pape Ndoye bi arbitre sifflé tak, bu fekkoon bëgg na daan Thiatou Daouda Fall, arbitre sifflé day wàcc ci tànkam, cadré ko, xeex ak moom. Mais yow nit ki ñëw ni la lii laa lay daanee far fos kale bi.
Waaw, imposé la ko trois fois.
Du yoon, war ko woon daan si loolu, mais nag defet moom bu ñëwee rek ñëw na quoi. Waaw. Mais man moom dama musuma nangu ni Pape Ndoye mën a daan Thiatou Daouda Fall. Musuma ko nangu.
Ak moom.
Waaw, parce que xam naa ko, waaw, ñoom ñaar laal naa ak ñoom. Ku si nekk laal naa ak ñoom. Fi mu doon seen lamb, man rek maa faroon Thiatou Daouda Fall. Man kese maa ko faraloon.
Ndax lan moo tax nga faral?
Ah.
Nga bëri mbër mu daan la nga faral.
Non, loolu dara. Faral ja ñaari ginaar boo loolu romboon fii léegi di xeex, yow yaa moom soxal, il faut nga faral benn ginaar.
Ndax ay qualité yoo gis ci moom?
Waaw, am na ay qualité ma gis moom. Jàmbaar la, bañkat la, te avenir làmb la. Bu ñu ko tegee loxo day dem.
Macha Allah,
Non, gaynde la.
Jackson Lac Rose. Ban Jackson def?
Gisul la Jackson deful erreur de. Daa war a daanu rek daanu. Gis ma erreur bi dëgg fa Yàlla. Jackson bu defee erreur rek, kon combat bi def na erreur. Parce que ñëpp ñoo la doon bëree pour daanu. Daa ñëw rek, daa war a daanu moo am rek. Daa moom boo daanoo. Mais man bi ma seetaanee interview après, man si laa ne kii maa ngi moom ñoo xaw a yem quoi. Waaw, daa gëm Yàlla. Parce que man nit man ma gëm ni nga daanu rek. Nit diw moo ma daan wala di non non.
Lu mënti am rek, même bu la nit tegee xeexee sax, jël teg sa loxo, teg ko sa loxo Yàlla suñu borom. Mais deful erreur quoi. Waaw, man gisuma erreur bu mu def.
Lac Rose def benn exploit bu extraordinaire, toog 11 ans amul victoire, mu bëri koo xam te ne ñëpp ko fi bàyyi di biir ma. Lac Rose instant bi nan nga gisee exploit bi mu def?
Kooku di mbër. Fass benn mbër boobu la am.
Fass benn mbër boobu.
Barki Seydina Mohamed, Fass benn mbër boobu moo fa am te gàllankoor moo ko daloon.
Mu Lac Rose.
Te man Lac Rose bu doon may moom, man fi mu taxawee nii damay dem voyage. INSEP fii gars yi dem nii. Xaw ma nag loxoom àgg na fa, xaw ma doole àgg na, xaw ma àgg fa, mais damay dem. Day jëlaat place am si làmb ji far fos, day ñëw si fekk si ñoom Sadio, ñoom Boy ay Reug Reug, da leen fekk si. Billaahi wallaahi tallaahi, booy yëpp mooy man. Mbër la de Lac Rose, mbër kaamil la. Mbër la quoi, billaahi.
Noo gisee làmb instant bi?
Sama côté da doxul man. Mu ngi dox si yeneen mbëri, mais man sama côté doxul.
Sa côté dina dox ndax naa waxal sa
Waaw, baax na, maa lay déglu. Yow gérer rek. Loo wax rek loolu la.
Mais jàpp nga instant bi làmb sàjj na ndax gis nañ yéen espoir yi, macha Allah, yéen a ngi bëre de.
Waaw, espoir yi moom wax dëgg fa Yàlla ñëpp a ngi bëre moom. Làmb moom fépp la doxee waaw.
Combat mois de juin juillet, am nga ci combat boo xamante ne leer na la combat bi daal combat bu neex lay doon mois de juin juillet, ndax yow sa combat ñëwagut juin entre Liss Ndiago duma ko ci boole ndax sa mbër la, mais entre Gouye Gui ak Ada Fass, Balla Gaye, Tapha Tine, je pense combat yooyu moom moo fi am ah.
Combat yi. Waaye combat yi neex la doon de.
Am nga ci combat?
Man waaw.
Ban?
Liss.
Non, Liss bokk ci ak Zos.
Liss ak Zos bokk ci.
Non, Liss boole ma ko ci ndax Liss xam naa sa mbër la, mais combat yooyu.
Léegi kan kan nga ci boole yow?
Balla Gaye, Tapha Tine, comment dirais-je, Gouye Gui ak Ada Fass.
Gouye Gui Ada Fass. Balla Gaye, Tapha Tine, Gouye Gui, Ada Fass. Ah, awma ci mbër de.
Mais am nga ci combat laa.
Comme am naa comme combat yu neex la doon. Combat yëppay neex. Combat Ada Fass Gouye Gui bii nii. Ni ko gars yi jàppee, ni ko gars yi fogee, ak ñooy juum.
Surprise mën na.
Man xalaat naa, yaakaar naa sax day am.
Ci côté Ada wala ci côté Gouye Gui?
Non, man moom su may wax dëgg fa Yàlla Gouye Gui laay wax.
Mën naa def exploit pour daan Ada Fass.
Waaye Gouye Gui bu mënul def exploit pour daan Ada Fass bi mu teg ngeen bam dem. Gouye Gui ñaata mbër la fi daan? Gouye Gui mbëri mbëri Ada Fass gën a tuuti. Su ma waxee ne c'est que su ma boo gisee doo bëgg di communiquer si mbër yooyu, parce que am na loo xam boo communiquer dañ naan lim la daan moo tax. C'est la première fois ma def ko, ba ma bëri moom ba tey maa ngi soo communiquer si moom, te boo ma si laajul woon du ma ci wax. Waaw, mais Gouye Gui bi ma gis man, bu fulaalee tuuti rek combat bu ko fulaalee tuuti moom man ko dul Ada Fass. Parce que booy bi li mu yaakaar amul quoi. Gouye Gui boo nga gars yi da koy gis noonu yaakaar ne amul doole wala tàngam yow ñu gis ko yaakaar ni, parce que Gouye Gui ni ma ko gisee noonu man mu ngi liggéey quoi, sama xalaat waaw. Par rapport ak ni ma ko gisee jamono la passé, sama xalaat ni ma ko gisee nii mu ngi liggéey. Démb seetaan naa ko mu ñëw seen écurie ah. Waaw, mu ngi liggéey de.
Kon jàpp nga ni combat boobu combat bu
Ah, combat bu neex lay doon de, lamb la de. Waaw, Balla Gaye Tapha Tine boobu sax nga may laaj, naa la xamal leen de.
Empereur ak roi, combat boobu.
Loolu lamb la de. Lamb jooju tamit naa la xamal li ci gars yi foog tam mën na see bañ a am de. Waaw.
Wala fekk ñu jox Tapha Tine favori bi.
Non, lamb jooju bu ñu jox kenn favori, na nga def 50-50 rek. Ñoom ñaar na nga def 50-50.
Mais combat bu neex lay
Combat bu neex lay doon. Waaw, ndax Balla Gaye moom foo ko xalaatee rek lay ñëwee. Parce que dafa mën lamb quoi. Balla Gaye dafa kii di Balla Gaye, kii di Siteu, kii di Reug Reug, ñooñu dañoo bokk ci làmb. Mais bu ñu jógee ci làmb, làmb dootu fa des.
Siteu gannaaw ba mu jaxasee làmb ji toogal. Yàlla mi.
Yalmin mu ngi fi.
Def na sorti de, toog jàpp ak ñaamuram. Yàlla mi noo mën a yëngal.
Mooy loolu li muy wax ak ko fen moo gars yi moom ñoo far. Li muy wax moom ak ko fen moom noonu la mel. Moom bu paree rek waaw dañuy neexal noonu rek. Moom bu paree pare na si moom.
Cant ak ngërëm ñeel na la sama xarit bi, namoon naa la nag fan nag maa ofoon looy tàggatoo?
Non, of ma la damaa sonn rek, damaa boye di.
Mais ana xar yi bee passé defoon nga opération?
Bii booy ñoo ko géré. Gisoo fi ma fekk ma tëdd xanaa. Maa waroon dem entraînement mais naka moo ma tëddloo fii. Billaay.
Ñaata nga jaayee gu mees?
Xar non, jaay ma xar de, jaay ma dara. Jaay ma xar de.
Opération bi da ngay bàyyi sa yi ngay.
Ay dara opération.
Gars yi ñëw ñëw kii la, man sax ci gétt gi laa la waroon na jël si.
Barke Yàlla def ma opération rek. Dafa ma damay toog foofu ci booy noonu rek. Sama booy Opération damaa weex, damaa mbeex.
weex. Mais am nga xar tabaski?
Non, amagu ma nag wax dëgg Yàlla. Amagu mais dina am. Incha Allah.
Di ma indaale.
Yow boo bëggee sama xar ba naa la ko jox. Benn xar bu desoon ci àdduna bi kese daral benn xar kese des. Boo amul ma amul su ma ñëwee ma la ko jox nga yóbbu ko.
Ah, jeex na, dina jaajëfalaat bu baax.
Yow jaamu ci yow rek. Waaw, mooy loolu, yow yaa nga fa am. Aja Fatma Dia.
Ino kaynak yoon fa